Rahmaani rahim. Wa man biha daxala fi amrin fala yakunu xaiban wala munsafila. Nasartani fa innaka nasiru mahawta aybi innaka albashir. Thumma salaatu ala almuxtaari min mudarin xayril bariyati min baakin wa mubtasimi. Lil Mustafa kulliyati kulla sana mathan salatan wa hababil hasana. Ya rabbana habli bi haqqil kawsari yumnal hayati wa ujuri kashiri. Amin. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Sëriñ Cheikh Fall moom Cheikh Momadou Moustapha Fall, nu gën koo miin ci dàkkantalu turu Sëriñ Cheikh Ndiaye Mbeng. Loolu nag dinaa ci indi dara doog a jàll. Sëriñ Modou Bousso Dieng dey dañuy wooye sëñ Mbàkke Soxna Lo ba yàgg ñu ne sëñ Mbàkke Mouhamed. Sëñ Modou Bousso Dieng ni dañoo bàyyi Soxna Lo ndey jaa ndey ci la de, ndey ci la. Sëriñ Amdi Fall Cheikh Modou Mbend mii de barki démb la sëñ Amdi Modou Mbend siiw, waaye sëñ Amdi mu yaay Xadi Ñang rekk siiwoon. Ñu naan sëñ Amdi Xadi Ñang, sëñ Amdi Xadi Fall, ndey ci la. Sëñ Cheikh Fall bàyyi góor it, Cheikh Fall moo ko jëkk ni bàyyi góor, waaye nag li jëkk a xew nag sëñ Cheikh Fall xëriloo ñoom sii di këram ñëpp di ci kër Cheikh Fall xëriloo yaa di baabul uloom, ndey ci la. Kon waa Cheikh xëriloo rek ndey ci la.
Yaaya waral bàyyi.
Kon noo ngi leen di nuyu, di leen nuyu nag ci ndigalul sëriñ Amdi Khady Fall moom sëriñ Assane Fall, yebal doomam ju tedd ji di maam Cheikh Fall, boole ko délégation bu mat ak sëñ Moustapha Mbodj ak Jibril Seck sama doom ak Xaadim Seck. Ni bu ngeen demee njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall ga fa nekk, na nga ma leen nuyul te nuyul ma ko fay kilifa ga, comme njabootu Cheikh Modou Fall Mbenda gii nga xamante ni seen waajur wii kàddu xalifa ga li indi. Kon sëñ Cheikh Khady yaag sa rakk yii ak sëñ Cheikh ñu ngi leen di nuyu. Ni ko ku bàkke présenté léegi sëñ Bada Fall mu bàyyi Ndam Saliou ak bokki jóge Daru Kafoor, ñu ngi leen di nuyu. Sëñ Badam sëñ Momar Talla Fall léeg-léeg ñépp a fi teew rek li gën a gàtt. Waaye man damaa dolliwaat ak cant. Jëmm ji daa ñëw ne ma sëriñ Siidi Jóob ne na kàddoom nanga ko ko waxaale. Diglu leen bu baax nag, am na lu Omar Dumba ya waxan te mooy parrain bi ci des nga xam te ni fa te ñoom ñaar ci laay wax ba ci des sëñ Babacar Mbow a ngi nii. Bëggul sëñ ci jëmmu jox yi ndigaloon Mbàkke Kajoor magee ñangaa ma woo ma ñëw nga toog ma toog première image ma toog sëñ Babacar toog sëñ ci jëmm toog mu ne Moustapha man ko Fall mun ma Babacar jàppale ko ci liggéey bii may def ci communication am déet. Kon loolu dib cër nu boole ko kàddu sëñ Amdi Xadi Fall mu sëriñ Asan. Sëriñ bi jërëjëf ni nga doon waxtaane léegi. Maam Cheikh Ibrahima Fall mooy diine, maam Cheikh Ibrahima Fall mooy lislaam, maam Cheikh Ibrahima Fall mooy yoonu murit, maam Cheikh Ibrahima Fall mooy Sénégal, maam Cheikh Ibrahima Fall mooy Afrique. Waaw, ndax li tax ma ni mooy diine, Fii la ma bàyyi Moodu Gay wax ni ma Cheikh Fall woo na leen fii, loolu 1975 la ma ko wax. Nii bi nu ñëwee mu ne ah doom, seen maam Ibrahima yi ko fi yàgg la, seen maam Ibrahima ko fi yàgg la. Daal ni seen maam Ibrahima mii liggéey na fa Makka jàkka joo xam ni at ba at la ñu ko julli muy Kaaba ga. Liggéey fii fi Njaaréem jàkka joo xam ne at ba at la ñu ko julli muy jàkka ji dox diggante kër Sëriñ Assane Fall ak kër Sëriñ Ablaye Fall Ndar. Ne keroog Baye Modou Gaye ne na ma moo yoroon dokk ba tànk ba daawul banko. Baye Modou Gaye ne ma Cheikh Fall ne a doom, sama loxo bii doom liggéey na ca Kaaba ak Makka ga. Loolu dëppoo lanu Alquran wax ni wa is yarfaw Ibrahimul xawaida minal bayti wa Ismailu rabbana taqabal minna innaka anta samiul alimun. Xalilullaay mooy aboori jaal menu àndal. Te xalilullaay mooy diine, dama ciy cof, moom rek la Yàlla ni jàkk ne ko is xaala lahu rabbuhu aslim. Li yonent yi bari bari, 120,000 ak 20,000 ak 4000, amul benn yonent bu ci Yàlla jox diine lislaam ku dul Ibrahima. Te xalilullaay mooy abo rijaal. Is xaala lahu rabbuhu aslim xaala aslamtu li rabbil alamina fa awse biha Ibrahimu bannihi wa Yanquba ya banniya inna lastafe lakumu diinan fala tamutunna wala wa illa antum muslimuna. Abo rijaal ma Yàlla joxoon diine mooy xalilullaay, mooy abo rijaal, mooy xalilullaay, kon mooy diine. Maam ci Ibrahima Fall nag dafa yor ñaari ngir. Mii ngir mooy xel mi ak xam-xam bi, mii ngir mooy baatin bi. Boo dee wax ci baatin Cheikh Ibrahima, dañ naan Cheikh Ibrahima baatinam kese la. Boo diggee ci xel mi nag ak xam-xam bi, dañ naan Cheikh Ibrahima xelum kese la. Culture la ñu wax ak témoin te ak développement ak économique bi mu indi fii ci Njaaréem. Bi mu ñëwee fii, li mu jëkk a def, dafa élire 20 ministre ak benn fii ci kër gii nu jàkkaar lool. Kenn ku ne mu jël portefeuille teg ci sa loxo ni la doxalal ma lii. Nga xam ne tubaab yi dañoo mujj boobu seen développement yëggagu ci lool, Cheikh Fall la ñu roy delluwaat. Bi mu ñëwee, li mu jëkk a def, dafa rëdd ñaari quartier, tudde benn quartier bi Makkatal Mukarram, muy fii nu toog. Suuf see nooy moo tax ñu naa Makka loy loy, mu tudde ko Makkatal Mukarram. Dem ca kanam 1 kilomètre, rëdd fa benn quartier, tudde ko Madinatul Munawwara, muy Makka ak Mérina. 1916. Jël chef de quartier muy sëñ Modou Lo, moom sëñ Mambay Lo, muy doomi Cheikh, ba noppi mu jox ko ñaari quartier yi. Mu jël sëñ Cheikh Diop Lamp, sëñ Cheikh Diop Lamp, maam ci Ibrahima Fall. Booba électricité bi amul, booba ay lampe patafoor la ñuy taal. Maam ci Ibrahima Fall am 15 lamp yoo xamante ni su ngoon jotee dañu koy taal, samp ko ci kër gi fu ñu war a def ab lamp. Su def ab lamp, su ko fayee asamaan seetate. Sëñ Cheikh Diop Lamp yor électricité ba, moo yoroon wàllu énergie ci loola. Mu jël ñaar bàyyi Cheikh Tall Galo, mu mag ak mu ndaw, maam Soxna Fall Mbenda moo leen indi woon kër maam Cheikh Ibrahima Fall. Ñoo daan toggal maam Cheikh Ibrahima Fall, jigéen daawu ko fi toggal, ndax maam Cheikh Ibrahima Fall ku wóolu woon maam Soxna Fall Mbenda woon, ndax ay ñaari maaboom lañu, te moo leen indi woon fii ci kër gi, ñoo daan toggal Cheikh Fall, maam Cheikh Ibrahima Fall Babul Mouridina. Mu jël sëñ Mbay Jóob, ñu naa ko sëñ Mbay Jóob ginaar, booba luy sax aw dong, muy ginaar, muy banjooli, mu dem naat lépp, mu teg ko ci loxol sëriñ Mbay Jóob ginaar, mu yore ko. Ci li may ñëw nag, ginnaaw bu nu nuyoo te nu xam le ni bis bi bisub sëñ Saaliwu Mbàkke ak sëriñ Cheikh Fall jëmb, waa ñu seet ñaari saadix Ñu dara jaali leen bis bi muy sëñ Babacar Mbow mii ak sëriñ Sidi Diop mu baax mi. Waaye ñoom ñaar nag li may wax, ñoom ñoo ci na nga xam ne ñoo ci présenté Maam Cheikh Ibrahima Fall fi mu ne ci jamono. Lii may fi ma bëgg a dugg, ñoom ñaar ñi ñoo ci présenté Maam Cheikh Ibrahima Fall ci jamono. Nañ ko diglu bu baax. Lii njaarim la. Maam Cheikh Ibrahima Fall mu jël élevage tàggale ko ñeenti parti. Élevage mu def ko ñeenti xaaj, tàggale leen. Jël luy sax aw dong teg ko ci loxo sëñ Mbay Jóob ginaar. Jël mboolem luy fos teg ko ci loxo sëñ Masamba Njaay wàqi, mu yor curi fos wa. Te ñoom ñooñee ku ci nekk nag daara nga yor, waxuma kenn nit. Sëñ Mbay Jóob ginaar daaray ginaar la ak luy saxum dong di mbooloo mu bari dugg ci lii sëñ bi doon wax ci mbooloo moomee muy dirise ñooña. Sëñ Masamba Njaay wàqi mu yor daara di yor curib fos yi fii sëñ bi doon na ko wax léegi. Waaye ba mu defee loolu tam mu jël fos, mu jël nag ak xar ak gëléem ak béy, jur gi ñuy lekk, teg ko ci loxo sëñ Mot Sow, boole kook mbooloo mu bari ñoo koy sàmmal jur gi moom sëñ Mot Sow. Muy ñeent. Ginaar a ngi nekk ci sëñ Bay Jóob ginaar, fos a ngi ci sëñ Masamba Njaay wàqi, xar ak nag ak béy ak gëléem a ngi ci sëñ Mot Sow. Mu jël mbaam jox ko Baay Seex Njaay mbaam. Mu tàggal élevage ñeenti parti. Baay Seex Njaay mbaam booba daara yi ni ñu baree ay mbaam ci la ñuy roote, ci ay déeg ci la ñuy roote, ci ay siyaan. Booba ay wiir lañu wiir nag gone yi ku nga xamul mbuusi ndox yii di jar 10 dërëm lu mel noonu te mën a def 100 litre rek mbaa 50 litre, loolu mooy wiir nekk ci ay perméable. Mbaam yooyu ñooy root, ñooy rootal daara yi. Daara joo xamante ni bëgg nga mbaam, yoway ñëw ci maam ci Ibrahima Fall, ci mbaam yi la ñuy jël jox la nga yóbbu ci daara yi. Baye Cheikh Ndiaye mbaam moo jur Soxna Xadi Ndiaye. Soxna Xadi Ndiaye mooy wajur Ablaye Ndiaye mii di dogal suñu am di Xadi Fall mbaar mi. Léegi nag élevage boobu sa maam ci Ibrahima Fall, comme ni nga ko waxee léegi, mu am ak hollandais yi mu ak français yi ñu wutal leen ay vétérinaire yoo xamante ni vétérinaire yooyu ñoo leen di wax nu ñuy saytu ak jur, su pikir waree ñu pikir, su ñàkk waree nga ñu ñàkk, ni ñu leen di dundalee ñooñee. Te ñooñu booba lu ñu am ay CAP la ñuy am, ñu di leen defal formation professionnelle fii ci Diourbel. Sëñ Sidi Diop mi ci loolu la nekk. Maam ci Ibrahima Fall daal di jël koppar foor lu mu ñëw ci diggante xaalis wala wurus wala lu ñuy denc, deg ko ci, teg ko ci loxol bàyyi Ibrahima Kan, wajuru sëñ Cheikh Kan mu baax mi tabax jumaa ju mag jee. Waaye ba mu defee loola, dafa jël sëñ Ablaye Dramé, bàyyi sëñ Daam Dramé, moom moo doon coordonné lépp. Sëñ Ablaye Dramé, jigéen ñi ak ndaw ñi ci kër gi, njobootu kër gi, suñ leen waree wodd, sëñ Ablaye Dramé moo ñëw ci maam si Ibrahima Fall ni war ni jigéen ñi koddaay la jot na, wala ku am ab ordonnance, wala ku am soxla, wala lu mu mën a doon, sëñ Ablaye Dramé, maam ci Ibrahima Fall jox ko ndigal mu ñëw ci Baye Ibrahima Kan. Baye Ibrahima Kan wajur sëñ Cheikh Kan mii daal di jël ci xaalis lu toll ni li Baye Ablaye Dramé soxla, jox ko mu dem ca jaba jënd ci jox njaboot gi. Waaye nag day def décharge, day def décharge de. Sëñ Ablaye Dramé bu ñëwee danaan soxla na temps ci xaalis. Baye Ibrahima Kan yëkkati loolu mu bind, mu sañe, sëñ Ibrahima Kan jël bon bi denc. Sëñ Ablaye Dramé jël xaalis bi dem def li muy defi.
Sëñ Ablaye Dramé, bu fekkente ni am na ku ñaan maam ci Ibrahima Fall aw fos, moo xam am naar la, moo xam addiya la koy joxe, sëñ Ablaye Dramé la maam Cheikh Fall woo ni: "Ablaye Dramé, demal ci Masamba Ndiaye wàqi mu fos sàngam na ko jox diw." Sëñ Ablaye Dramé bu ñëwee day bind ne fos sàngam maam Cheikh Ibrahima Fall moo ma jox ndigal ma laaj ko sëñ Masamba Ndiaye wàqi, daal di bind jox sëñ Masamba Ndiaye wàqi. Ndax fos woowee buur mën na ko faa joxe, ab seexu murit mën na ko faa joxe, ba bu ëllëgee buñ nee naaru góor sàngam lu ko fi jëlee, sëñ Masamba Ndiaye wàqi ne Ablaye Dramé ko fi jëlee bi sàngam. Gis nga bi organisation. Bu fekkente ni day maye aw nag wala gëléem, kooka bu ñëwee ci maam ci Ibrahima Fall day wax: "Ablaye Dramé, diw joxal ma ko nag mbaa joxal ma ko gëléem." Su ëllëgee gëléemu tukkal gi ko sëñ Mat Sow di jox, sëñ Ablaye Dramé day bind lépp, mbind la àndal. Na ngeen jàpp lool nag, lépp mbind la àndal, day def décharge ba bu ëllëgee bu ñëw gëléemu tukkal gi fi neen, sëñ Mat Sow ni Ablaye Dramé moo ko fi jële bi sàngam, ci waxtu sàngam, ci at sàngam, ci heure sàngam, kayit waa ngi nii décharge. Mu jël sëñ Ablaye Diagne, sëñ Ablaye Diagne jox ko magasin général bi fii kër gii, magasin général bi nga xam ne lu ñuy def ci ab saako, lu ñuy def ci ab saako ci magasin général bi, li ñëw sëñ Ablaye Diagne ko yor, ci la ñuy dundale jigéen ñi, muy njëlul kër gi, muy pepp, muy ñebbe, muy luy dugg ci saako rek, sëñ Ablaye Diagne ko yor. Kullu yow mi nag sëñ Ablaye Dramé dina ñëw yor carnet bi, sëñ Ablaye Diagne ubbi, mu natt njël yi jox jigéen ñi. Sëñ Cheikh, sëñ Bada, sa maam fii ma jëm rek, su ñu nee fu ko góor deeti dabe, ma ni fenn. Buñ nee nu ko góor deeti dabe, ma ni nenn. Kul yow min bu xëyee njëlul maam ci Ibrahima Fall mi, juróom-ñaari jigéen rek ko daan togg, juróom-ñaari soxna képp ñoo koy togg. 40 kilo lañ daan natt ci dugub. Ki ayee dina wol, dina soq 40 kilo yi, wol ko, def lee ci, def lee sangal, def lee sunguf, toggalee ab laax, toggalee cere. 40 kilo yi suñu ko jox nattalee sëñ Ablaye Dramé, su ñëwee ubbi, su ñëwee sëñ Ablaye Diagne ubbi, mu natt 40 kilo yi jox ki togg njël li. Kooku nag moom la ñuy laaj njël li ci li ñëpp di lekk. Waaye nag bu noppee nag teraangay maam si Ibrahima Fall, teraangaam kenn tolluwu ni. Xam nga yeneen jigéen ñi togguñu. Su ko defee nag jigéen ju ci nekk mbooloo ma nga àndal kulli yow min ku yeyoo 10 kilo dee ñu natt 10 kilo jox la te duñu la ko laaj. Ku yeyoo 7 kilo dañ natt 7 kilo jox la. Ku yeyoo 5 kilo dañ natt 5 kilo jox la. Bu la neexee nga dajale ba mu mat saako nga jaayi. Bu la neexee nga yónnee say wajur, bu la neexee nga jox ko la neex te duñ la ko laaj. Te kulli yow mi dañ la ko defal. Ku man loolu jigéen ñëpp nag te ñooñu duñu togg, duñu yekk, duñu taalu, waaye seen njël li leen teel a faal ni: "Ah, soxna diw nañu ko jox 10 kilo par bis, soxna diw nañu ko jox 5 kilo par bis, soxna diw nañu ko jox 7 kilo par bis." Kulli yow mi deeñu ko ko jox te duñu ko ko laaj. Fenn la ko góor dul dabe. Loolee yaa jab njaay mii ne na ma maam soxna Fall Mbenda su musee aye te sëñ Jabeel Faal, maam Jabeel Faal ma ñu ko bàyyele woon suñuy nopp bi mu ñëw kër maam Cheikh Ibrahima Fall, moo tax ñu naan soxna Fall fi nee nii jab yëpp soxna Fall Mbenda, ñu naan soxna Fall Jabeel. Bu musaa aye te ñu doon borom wërsëg, doon borom xiiwal, maam soxna Fall Mbenda danaa jël lu toll ne li ko Cheikh Fall jox, daa di woo mboolem quartier yi, waa kër Cheikh ñëw ba njëriñ daj, ñii indi seeni kuur, ñii indi seeni gënn, ba kër bàyyi laay kay kenn du des. Suñu ñëwee yaa jàpp njaay ni na dañuy rangale gënn yi di wala di soq. Maam soxna Fall Mbenda teg ci lu toll ni li ko Cheikh Fall jox, ñuy soq.
Naa soxna soo defee nag ñuy kàndang nag, bu ñu demee bay wal nag la ñuy kàndang naa soxna Fall Jabeel. Yaay ndeyi ñëpp, ndax dangaa muñ te yaa kuur ya jaar fa, ñu ne soxna Fall Jabeel, yaay ndeyi ñëpp Fall, ndax dangaa muñ te yaa. Ni mu daan joxe njël kenn joxe wu ni. Ba loolu jàllee, sëñ Babacar mu jël atteb diine lislaam teg ko ci loxol sëñ Njaay Roqaya. Sëñ Njaay Roqaya mooy takk sëy yi. Sëñ Njaay Roqaya mooy tudd doom yi. Sëñ Njaay Roqaya mooy miraas. Sëñ Njaay Roqaya luñ mooy yor atteb lislaam bu fi nekk. Kon Cheikh Fall dafa matale woon. Jël kàddoom jox ko sëñ Yaaram Mbay, muy porte parole am, moo yor kàddoom. Soxna Rama Mbay, maa ngi la ci nuyu. Maam Cheikh Ibrahima Fall Babul Mouridina. Maraîchage nii sëñ Babacar Mbow mii, ndax lii développement boobu sëñ Sidi Diop mu ngi ko développé Njaaréem, jóge dem bitim réew, lam fa am ci wërsëg Cheikh Fall rek lu ko bëgg liggéeyale ba Touba mu fay ubbi dafa jar lu doomu aadama yi mën a jariñoo. Loolu mooy développement di ko def fii ci Njaaréem. Lii la Cheikh Fall defal. Kii wax na ko ci mu yow wala muy keneen, da nga naan lii laa jublu, lii laa bëgg a def, nii laa ko tàmbalee ba ma yégee nii la mel, gaañaa ngi nii. Mu dem ci culture, muy cultivateur, mu def maraîchage, mu tàggale ko ñetti pàcc, hivernage mu def ko benn pàcc. Maraîchage mooy mbéyum dër, maam si Ibrahima Fall def ko ñetti pàcc. Sëñ Babacar Mbow mii, yal na la ci Yàlla jàppale ca na nga koy defee fee ca Mbàkke Kajoor, di ko defee Cheikh Fall. Saa maam si Ibrahima Fall jël luy ñore kaw, luy ñore kaw, muy mango baatub tubaab la, muy orange baatub tubaab la, muy goyave baatub tubaab la, muy pomme de acajou, muy darkase baatub tubaab la. Ñu hollandais yi boobu ñoo gën a man ci mbéyum luy ñor ci kaw. Hollandais yi, saa maam si Ibrahima Fall collaboré ak ñoom, ñu indil ko nag ay techniciens yu am CAP ca booba jamono, ñuy former dongo yi ci mbéyum luy ñore ci kaw, muy fruit. Ba xam te ni dongo tërbe yi ci nekk, suñu fi nekkee ba am ngërëmu Cheikh Ibrahima Fall, suñu ñibbee fu ñu amee ndox dee ñu mën a béy, jariñ ñooñu, développé liggéey ba. Cheikh Fall nii la développé Sénégal. Loola sëñ Mandiaye Diop moo doon jëwriñ ja. Kër sëñ Mandiaye Diop, ana waa kër sëñ Cheikh Kane, fa la seen baay nekk. Bu ñu demee sa kër baay, ma won la fa garab goo xamante ni fi la ko Cheikh Fall bàyyi. Nan dem, kër gaa ngi nii. Mu jël mbéyum ñambi. Booba dund yombul Afrique. Maam ci Ibrahima Fall xam ni ñam bi lu ko gën a gaaw ci dundal doomu aadama bariwul, moo tax olof tuddiwu ko ñam bi, ñam wi la ko tudd, ñam wi, ñam wi. Saa maam si Ibrahima Fall, tubaab yi indil ko nag variété ñam bi yoo xamante ni lii day ñor noor, lii day ñor nawet. Loolee mu teg ko ci loxol sëñ Ibra Mbëgge. Këram a ngi nii, waa ko sëñ Ibra Mbëggee ngi nii, muy béy ñam bi noor ak nawet fii. Saa maam si Ibrahima Fall jël luy ñor, luy dem ci cin lee fruit la woon, légume nag, légume luy dem ci kër, ci cin. Booba noonu légume yi nu xam bariwul, waaye maam ci Ibrahima Fall, hollandais yi ak français yi fi nekkan ak anglais yi ñoo ko indil variété yi ñu war a béy ci mbéyum, muy centre, muy horticulture, centre horticulture bi gën a mag ci Sénégal wala Afrique mooy maam si Ibrahima Fall. Hollandais yi indil ko ay grain, maanaam aw jiwu Yu ñuy parc di ko ji. Saa maam si Ibrahima Fall moo jëkk a béy ci Sénégal pomme de terre. Ba pomme de terre boobu moom daa mujj gétti, gétti mooy suufeel pomme de terre bi jóge Hollande. Maam si Ibrahima Fall moo jëkk a béy fii soble muy oignon. Ndar nag la ko tàmbalee ba Dakar ba Thiès ba fii, waaye fii di ko fii développé dafay béy soble. Maam si Ibrahima Fall moo jëkk a béy fi salade. Dem naa gébb am ko ni keroog ba nu fekk Cheikh Fall fa la nu jëkk a lekk salade, dañuy wii ñam àjjana la ko Cheikh Fall jëlee, moo jëkk a béy fii salade. Maam si Ibrahima Fall moo jëkk a béy fii su pome. Maam si Ibrahima Fall moo jëkk a béy fii su fleur. Xam nga su fleur te gaa yi xamuñu su fleur. Maam si Ibrahima Fall ba baax na waay waay.
Barkeb maam Cheikh Ibrahima Fall. Damaa bëgg nu bégal ko ngir jëmmi Serigne Touba, ñu jox ko addiyee maam Cheikh Ibrahima. Sëñ am di bisimilah. Dina doxal, dina doxal. Barke maam Cheikh Ibrahima, nan ko bégal, bégal nanu, nan ko jox addiyee maam Cheikh Ibrahima Fall mu jàng. Na ñëw rek, na ñëw rek, jóg leen jox ko addiyee maam Cheikh Ibrahima Fall mu jàng. Bu doon wax ñaala gay naa ko ñu ne ubbi leen armoire bi jox ko yére. Mu nekk ci maam Cheikh Ibrahima Fall dina wax lu nuy jariñ. Nan ko jox lu koy jariñ.
Ne kii ne joxaale joxaale murid yëpp. Nee na joxe na joxaale murid yëpp.
Na ñëw rek.
Aha. Dégg nga, moo jëkk a béy fii suraab, suraab. Sëñ Babacar, xam nga suraab? Suraab, suraab, suraab dafa boo ko xoolee caf kay su pome lay am moom suraab, waaye day def day xaw a mel ne xaal bu ndaw. Loolu mooy suraab. Maam Cheikh Fall, Hollandais yi ñu di ko béy fii, ñu di ko jaay tubaab yi. Tubaab yi bëgg suraab lool. Mooy li ngay def fii. Waaw waaw kay fa ma mbooj njaga mbooj. Maam si Ibrahima Fall dafi bay tamaat fii jële wàllu kumba. Maam si Ibrahima Fall di béy fii betterave. Maam Cheikh Ibrahima Fall di béy fii carotte. Maam si Ibrahima Fall di béy fii nawe ak di fi béy batañse fii lool. Kon maam si Ibrahima Fall loola nag ñaari jëwriñ ña ko yor. Sëñ bi yaa ngi may dégg bu baax. Waaw li waaw aca lii de neex fi ne kat wax kat déglu doo nga ko neex fi ni li xaas bi neex neex daa waaw ko ñëwal waaye digloo ma dàqal. Waaw Cheikh Fall muy lépp yal na leen Yàlla fay te fay nu. Baax na, baax na nag léegi ak saa waaw baax na. Waaw nangu naa li ak waaw toog leen te déglu rek li may leeral ndax dama bëgg mu leer nu tey. Teraanga ju ne tëral ngeen ma ko ci maam si Ibrahima Fall tey dama bëgg lii rek leer. Maam si Ibrahima Fall kon sëñ Sidi ñaari jëwriñ la wutan ñuy def mbéyum légume muy horticulture. Ñaari jëwriñ yooyee nag mooy sëñ ma Jaxate Fall ak sëñ Ibra Kanji. Bokkul ak sëñ Ibra mbëggee ma la ma wax ni ñambi ja la yoroon. Sëñ Ibra Kanji këram gaa ngi nii. Moo tax bi maam ci Ibrahima Fall demee tool yooyu dañu ko meraas jox ko njabootu maam ci Ibrahima Fall gi. Bàjjen soxna ëtt Fall soxna Njaay Njaare moo baax mi ba ñuy meraas Cheikh Fall dañu tool sëñ Ibra Kanji jàmbaar ji nañ ma ca dëggal kër googee mooy kër bàjjen soxna ëtt Fall soxna Njaay Njaare ca tool bala bokk. Ba loolu amee kon mbéy def na ko fii ñett ber na ñam bi. Ñam bi moom ab dund la ko def, defu ko muy légume. Waaw fur wetam waaw kumba ngay fur wetam ber na ko, légume it ber na ko. Ginnaaw moo gën a bari nag ci liy dem ci cin, mu boole ñaari jëwriñ ñuy béy légume muy luy jëm ci cin, muy sëñ ma Jaxate Faal ak sëñ Ibra Kanji, bàyyi sëriñ Kanji mi fi jóge bu yàggul. Dama leen a xam. Mu jël ma neen mbay ma nag muy culture hivernage, muy mbéyum no nawet. Mbéyum nawet nag moom la gën a yaatal ndax maam ci Ibrahima Fall ci mbindum sëriñ Momar Talla Fall xattu yaddi mu nga ca sama saak sëñ Mor Talla Fall bind Moustapha Seck a jàng mu nga ca saab saagit.
Mu wax ni maam Cheikh Ibrahima Fall ba mu demee Ndar, la mu jëkk a def mooy wut kër ca Ndar, muy permis d'occuper, muy kër gi nekk Guet Ndar, ñu tudde ko école Sékou Touré tey. Mu dem fu ñuy wax Njaago. Njaago ca Ndar la nekk. Soo génnee Guet Ndar, da nga jaar sanc ba, bàyyi marché bi ci sa ndijoor, dem Njaago. Njaago googee daara Cheikh Fall la woon, mu am fa daara. Sonn Faat Jóob Njaago fa la dëkkan, ka nga xamante ni moom la maam si Ibra Fall seexalan ca baaxoñ ya. Romb goxu mbaaj, romb goxu mbaaj, dem Njaago. Maam si Ibrahima Fall génn bitim Ndar, ñu di ko wax soor, mooy biti, muy teen jigéen. Maam si Ibrahima Fall fa la jëkk amee këru titre foncier. Këru titre foncier boobee bi ko baax ki ñibbee Touba, Cheikh Modou Moustapha Mbacké alayhi salaatu wasalaam radiyallahu taala anhu nekk fi. Maam si Ibrahima Fall kër googee la jaay gouvernement France, jël xaalis ba jox ko Sëñ Moustapha Mbacké, mu tàmbalee ko étude raay bi ak jumaa yi Touba. Kër googee ca la gouvernement France tabax lycée Charles de Gaulle. Maam si Ibrahima Fall ñëw Tasineer Ganjool ci décret gouverneur général Afrique francophone de la woyof, am fa lu mat 7 kilomètres. Bu nu demee ma won la ko. Maa fa de 1985 laa jël lépp laa ko dox. Ba ma demee Babacar Souran, rakki Bamba Souran, moom moo ma woon surface ba ma def fa samay mandarga yoo xam fekk at ni tukki du fa jóg. Cheikh Fall ma ñor foofee. 1994 la ko maam Ibrahima Fall sanc. Ca déwén sa la tubaab bi songoo ak Serigne Touba. 1895 ka fa jëkk a gane jamono ca Tasineer Ganjool mooy sëñ Bassirou Fall mu Cheikh Fall. Ka ca topp 1895, Serigne Momar Talla Fall mu Cheikh Fall. Ka ca topp 1896, ka ca topp muy Serigne Assane Fall mu maam Cheikh Ibrahima Fall Babul Mouridina maami kee. Ba loola amee ba na.
Ay dara Sërifo naar ay dara ay Faal naar bi yaa moom Kawsara amum naar, amum naar, amum naaru yomb naa yi Faal, waaye sunum naar a jafe Faal.
Ba loola amee, sëriñ bii mooy Cheikh Ibra, te dañu koy ñaanal Yàlla fan yu gudd ko wér. Alali maamam lañ koy wax, musuma koo wax fi moom. Yal na wér gi am. Ba mu fa jógee mu ñëw Louga, ñu dafa béy foofee. Fa la jëkk a béy nag Tasineer Ganjool, mbéyum nawet boole ko mbéyum noor. Ba mu ñëwee Louga am fa kër Sëriñ Mor Talla Fall, ne kër ga ci Louga muy permis d'occuper, du titre foncier. Ba mu jógee Louga mu ñëw Ngumba, muy Ngewul, am fa kër, titre foncier ko. Bu ndey ma la kër Cheikh Fall gaa ngi am fay tool, dafa béy mbéyum nawet, dugub ab gerte ak ñebeeg ya muy àndal. Ba mu fa jógee la ñëw Kébémer, am fa ñetti kër, ñett ay kër gu ne nag loola loo ci wetu gaar bi, mooy point de collecte yooyu ngay wax nag. Fu muy def bitik maam si Ibrahima Fall wala am magasin, day titre foncier ba noppi teg fa am njaay, teg fa ak nitam, ñu yombal askan wi lii jóge ci réew tubaab yi pour ñu di ko jënd. Ci suufu boppam la ko doon def. Mu ñëw Kébémer, am fa ñetti loo, titre foncier ko. Boo demee ñetti loo ya bon fa ànde moon la ko, ñaari loo ya moo féete penku, ñoo takkaloo. Benn loo ba nag dafa beru, waaye dafa traversé en diagonale, dafa jagon, jàkkaarloo wuñu. Ba mu fa jógee mu ñëw Ndànd, am fa juróom benni loo, sës ko ca gaar ba. Lii ma lay wax, boo ko limantey 40 points lay doon. Am ko ca gaar ba mu juróom benni loo Ndànd, maam si Ibrahima Fall Babul Mouridina. Ba mu jógee Ndànd mu ñëw Kees, Sëriñ Momar Talla Fall ne mu titre foncier fa ñetti kër. Sëñ Ibrahima Kan maamum sëñ bii moo ko titre foncier, mooy foofee ca Kees.
Kër ga gi sëñ Amdi Fallum Cheikh Modou Mbenda de gàmmoo, ñaari loo la, ñaari numéro la. Xoolal sëñ Cheikh, numéro yi maa ci teg sa bët, numéro ya sa bët du gis nga bët maa ko ca teg. Waaw, pénc ma ñaari loo la, kër ga ñaari loo la. Bi sëñ Abdou Sakkoor Fall doonee xalifa généralu Baye Fall, ndax sëñ Abdou Sakkoor foofii ci kër googee fa la nu feeñe, fa la gane jamono 1908. Moom sëñ Abdou Sakkoor ba muy liggéey kër ga, ñaari ni ñeenti numéro yi ci laa teg sa bët man Moustapha Seck Baye Fall. Moussa Thioub nekk chef maçon ba, Moustapha Seck Baye Fall nekk chef menuisier ba. Maa la ko wax. Baye Fall kenn mii bi mu yëkkatee sama yaram dow na, ndax kër Serigne Assane Fall gii man maa nekk chef menuisier bi. Waaw, maa nekk chef étage bi, chef menuisier bi maa ko ñu wax Talla Fall. Moom mi baayam Cheikh Kend moo fa nekkan, ak Yaba Ndooy ak Ibra Ndiaye Faris ak Moustapha Badiane, ñeent ma soo fa nekkan. Ah, conducteur de travail yi di Jaab Diop ak Baye Moussa Sarr mi dëkkan fii mu sëñ Mor Talla Fall nekk conducteur yi, ma nekk chef menuisier. Ba loola amee ñeenti loo moo yëcce Madina Fall kees mu sëñ Momar Talla Fall ni mu toj fa ñetti daara, jenn daara ji di Aynu Rahmati, jenn daara ji di Daarul Xidmati, jenn daara ji di Daaru Bayre. Mu defa béy lu ne lu ne. Mu jóge fa dem Dakar. Kër ga ca Dakar nag mat na 6 kilomètres. Xoolal maamum sëñ bee, maamum sëñ Bada Fall mii, sëñ ma jéen Njaay, moom lañu ko fayee, mu jox ko Maam Cheikh Fall addiya kër ga ca Dakar. Kër googu nag mat na 6 kilomètres, ndax maam ci Ibrahima Fall bi mu àndee ak ku baax bi ko baax ki ñëwee ba embarqué dem Gabon, maam ci Ibrahima Fall da koo topp ba mu nekk na Dakar 7 ans yoo xamante ni daara yooyee nga dox, waaye di def mobile di dem ak ñëw, waaye nag Dakar la def baasam ba Sëñ Tuubaa fekkaat ko fa. Ba mu ñëwee dani nañ ma wutal kër, nañ ma wutal kër, fi lay nekk sëñ Ba, waaw dinaa ko wax, fi lay nekk sëñ Bamba sama sang bi. Ñu wutal ko yàq jëf kër. Booba Dakar kër yi lébu yi mooy yàq jëf ak kaay fi ndiw ak mboti pom, dégg nga, ak cëddeem. Booba sënc gu ñu cëriñ cëddeem, yàq jëf, kaay fi ndiw, mboti pom ñoo fa nekk ak tabaxi buur di cosaanu lébu ya. Mu ni dëkk bi nu mu tudd? Ñu ne ko yàq jëf. Muy nañ ma wutal faneen, ndax Ibra Fall amul lu dul jëf, fu jëf di yàqu du fa dëkk. Moo tax sëñ ma jéen Njaay ba mu ko joxee suuf sa, ma jox ko maam Sali Fall, maam Sali Fall rakkam ju baax ji nga xam ne moo rëdd fii, jox ko maam si Ibrahima Fall, la dem ci këram googe ca wetu pale ba. Xam nga fu mun a fu kër ga maam Sali Fall ga nekka, du pale ba nag, waaye pale ba cala fii maître Lamine Gueye dëkkan te Ablaye, président Ablaye Wade jëndal ko parlement bi, mu dul këru maam si Ibrahima Fall Babul Mouridina la. Kër googu moom la ñuy wax Lambinaas, tuddul Lambinaas nag. Booba hôpitaux yi la Dantec principal dañoo féete ca kaw, ambulance yi moo am ay garab yu féex yoo xamante ni bu ñu jëliwul ab malade, indiwuñu ab malade, fa la ñuy gaare. Ñu ne ko Seera Fall ga ca ambulance ya, ñu comme xamuñu baatu ambulance nag, ñu ne l'ambulance. Loola ba mu fa jógee nag, sëñ bi maa ngi jéggul, ba mu fa jógee nag la daal di continuer nag ñëw fii, ñëw Njaaréem 1916, sëñ fi ñaari kër, Madinatu Munawara ak Makkatal Mukarram. Ku baax ko jox ko ndigal nag mu dem njax kër ma jéey toj ko, dafa béy mbéyum nawet ba di fa bàyyi ko, sancal fa ñaari doomam, sëñ Mbàkke Fall ak sëñ Modou Fall Mbenda. Ñu ngi nii waa Nja lañu. Saamam Ibra Fall jógee Nja ñëw gor Daaru Rahim, nii la magantee nag, nii ma la wax rek, gor Daaru Rahim toj ko. Sëñ Momar Talla Fall ni ci mbind ma 3 at la ko seel Fall gor, bàyyi fu sëriñ Momar Talla Fall moomam. Ñëw sëñ ci Daarul Muhit. Daarul Muhit mooy gébb Fall.
Mu sañc gébb toj Baxdaas, muy tooli waa gébb, muy waa ko sëñ Ali Fall Mbawor. Mu jóge gébb ñoo sanc Mbaam Fall. Mbaam Fall mooy Touba Fall. Cheikh Mamadou Lamine Baaram sëñ Touba moo ko tudd, moo ni fii mooy Touba Fall dey, jox ko sëñ Modou Moustapha Fall. Sam dafa béy mbéyum nawet, yaatal mbéy mi. Saa maam ci Ibrahima Fall jóge fa dem Waandu Waawa. Waandu Waawa ak guy la goo xam ne dafa mel ni ak ron, ni ron bindoo ni sifeet ba ca kaw doog a am ay car. Ñu ne gol pël yi ni golo mënta yéeg ci guy gi. Waandu Waawa ɗum jeng eey, ñu ne golo mënu cee yéeg. Guy googu tiim ab déeg, ñu tudd ko déegu Waandu Waawa. Waandu Waawa googee, sëñ Mamadou Lamine moo ñëw bi ko sëriñ Assane Fall di sanc mi ci ndigul Cheikh Fall 1927, ak sëñ Touba ne fi, Cheikh Fall ne fi. Cheikh Mamadou Lamine moo jógee xewar kër sëñ Fallou Ndiaye, xewar sëñ Amdi Khady Fall sa wujur, moo ma ko wax ni sanc bi nu mu tudd, ñu ni Waandu Waawa. Cheikh Mamadou Lamine fii mooy Kawsara dey, fii mooy Kawsara dey, fii mooy Kawsara dey. Màggal googu sëriñ Assane Fall màggal baatub Cheikh Mamadou Lamine ba moo tax dëkk bu mu sancati tudde ko Kawsara, di fa béy mbéyum nawet. Mu dem gor Daaru Fall gojo, dëkkal fa sëñ Abdou Sakor Fall. Mu dem gor Mérinatu, ñu di ko wax ngigis, mooy fii sëñ Cheikh Ndigal Fall ne daaram joojee, yal na fa yàgg te wér. Fa la ko ndawul Sëriñ Tuubaa fekk nag, ne ko dama la doon demal nja ba ma doon demal nja nag, dafa xool saa ci Ibrahima Fall, dafa xool leer ga jëfandikoo baatin, mu yóbbu ko njëkkër mu jéy, mu ne ko demal njëkkër gàmmu kan. Njëkkër gàmmu kan muy Xuru Mbàkke. Sëriñ Momar Talla Fall nee na ci mbind ma njëkkër gàmmu kan nag muy Xuru Mbàkke, Cheikh Fall góoru ko jatti fa Mbàkke woon, ndëkkal sëriñ Momar Anta Sale woon. Mu defa mu am na fa daara, dëkkal na fa, am na fay tool, dëkkal fa mboole. Sëñ Momar Talla Fall moo fa mujj. Sëñ bee fa la muritoo Xuru Mbàkke. Sëriñ Momar Talla Fall li tax mu moom Daaru Rahim, moom Xuru Mbàkke. Sëriñ Momar Talla Fall bi ñuy miraas maam Cheikh Ibrahima Fall, dañu Xuru Mbàkke nag moom teg ko Cheikh Ibra, suñu koy maye nañu ma ko may, suñu koy leble nañu ma ko lebal, suñu koy jaay nañu ma ko jaay, suñu koy saraxe nañu ma ko sarax. Sëriñ Moustapha Fall ni ko fabal, fabal. Yaa ngi dégg? Mu ñëw gor guy ngéen, muy kër Ibra Yaasin. Ba mu guy ngéen la mujj a gor ci àdduna. Ba mu goree guy ngéen nag, daa de daggal sëñ Ibra Yaasin Faal rakkam ju baax ji wet gi, ne ko jëlal bayal yooyu tool. Mu jël tool yi. Boo génnee Daaru Xafoor, maam Sëri Fall rakkam nag bi nga xamante ni ñëw na ci tund yi, maam Sëri Fall daa dem Daaru Xafoor dal fa, ne xeexee doom maa ngi dal fii bu Cheikh Ibra sànnee mu ñëw Daaru Xafoor, saan woo néew doole ma jàllale. Bu sëñ Bamba sànnee mu jëm Xuru Mbàkke, bu néew doole ma jàllale. Góol bu mag bàngoog. Kon sa mu ñëw, mu ñëw xoolal.
Waaw bàyyam di foofu nga toll la maam Cheikh Raay Fall waxe.
Waaw.
Ne ah xee xalaas, bala ñoo xam li ma tax a jóg, ñu dem ba sëñ Bamba sama sang nekk ca tund wa, Moustapha ak Fallilu nekk ci tànk yi, Baara nekk ci bunt bi, ma ne ci xur wi, néew yi di dox, àgg nanu foofa.
Mu ngoog, dégg nga, mu ñëw ndulo jënd fi kër titre foncier ko. Sa rakk, sa mag ju baax ja, sa rakk ju baax ja fa la dëkkan, sëñ Abdou Udot Fall. Ñëw Mbàkke Bawal, jënd fa ñaari kër, ñaari loo, titre foncier ko. Benn loo ba ca la maire Mbàkke ne sëñ Abdou Mbàkke Ndaw, nu ngi koy ñaanal, amoon na yéene yi defar teenu maam ci Ibrahima Fall ba, waaye teen ba nag fa ñu ko doon gas du fa. Keroog sëñ Cheikh Ndiaye Mbeng yaa ngi toog, ma toog, autorité bépp toog, ma ni teen bi nag du fii. Bu ngeen ma laajee fu mu ne nag, ma ni mi ngi te nangu naa ngeen woo boroomu peel. Bu ma nee teenu Cheikh Fall baa ngi, li ma may borom peel bi 50 centimètres, su ko wàqee dina yëgg ci pind ba, te diamètre bi lay jël. Ouvrier la, dama jël ci bâtiment ba tant de mètres, muy temps ma jël ci miir ba Tant de mètre muy diamètre mu daje angle soo ñëwoon ci digg teen ba nga ñëw teenu maam Cheikh Fall ba. Ba loolu amee kër ga maire ba jàkkaar lool, kon lu maire ba Cheikh Fall saa maam Cheikh Fall ko moom. Kër ga mu jàkkaar lool te usine glace ba ne ca am naar yor ko kër googe beneen teen a nga fa. Teen boobee teen bu ci nekk teenu ciment la. Man kay nangu naa nu ànd léegi rek ngeen yor ay làmp, kii yor peel, ma yor sa mètre. Soo ma nee nattal ci bu 50 centimètre, waxuma mètre, lii mooy 50 centimètres buy wàq rek ni ci pind ba këng. Kon seen maam nii la développé Sénégal, nii la développé Afrique. Moo tax li nga wax ni am na ku dëkk ci suufu maam ci Ibrahima Fall te xamul ci la dëkk wala déet, loolu ma leeral la ko. Sëriñ Momar Talla Fall mi yar sëñ bii, sëñ Cheikh Ndiaye Mbengue mu baax mii, sëriñ Momar Talla Fall bi mu nekk xalifa général Baye Fall, léegi commande comme mag ñi dañu ko ni suufu Cheikh Fall si na la ko commandant bi rëddal. Commandant bi daal di jël décret ci gouverneur général bi nekk Ndar Afrique francophone de la Woyof, mu ni boo demee daal di jël dossier bi jox ko. Bi mu ñëwee njabootu Cheikh Fall gépp toog, commandant bi daal ni sëriñ Momar Talla Fall mu wuyu ki koy interprète bi ni mu wax ko ni ko lu mu bëgg. Sëñ Momar Talla Fall ni ko suufu Cheikh Fall si laa bëgg nga won ma ko ñu borne ko. Commandant ne cercle bi ni ko këy wii ma yor de li ci gouvernement France bind mooy da gouvernement France dañu ni sawub Touba, sawub Touba may nañ ko Cheikh Fall. Commandant ba nag ni ko sawub Touba nag li ko tàmbalee Touba ba ci géej gi ci sawub Touba la bokk. Daal di ko ni foo bëgg ma yemaleel la ko fa. Sëñ Mor Talla Fall ni ko bàyyee ko. Kon li ko tàmbalee Touba ba ci géej ga, ba ci géej ga ku ci dëkk ci sootu si Cheikh Fall nga dëkk. Riddan wa rahmatan minallahi badi xayri mina dunya wa ma fiha jami. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi bari boobu ëllëgee waxaat la neen incha Allah. Jërë ngeen jëf.
Touba Allemagne mooy chaîne bi nu mënul ñàkk. Waaw, mooy chaîne bi xarañ lool ci liggéeyub sëriñ bi te di ko gëstu. Dawal YouTube nga bind Touba Allemagne te abonné, bés cloche de notification bi ngir mën a jot.